Li may dénk sama bopp te di ko dénk képp ku nongu ku ko dénk, mooy ñu fexe xamaat bu baax liggéeyub Sëñ Tuubaa bi ak li nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa bëgg ci ñun. Dafa mel ne nag daa tàmbulee raaf ci wet yu baree bari, ndax daal dafa mel ne dañoo tàmbulee néewal doole la Sëñ Tuubaa gënoon a fonk. Tàmbulee it di toroxal ak a xas ak a ŋàññi ak wax lu ñaaw ña nga xam ne ñoo ko nekkal ca loola. Maanaam Sëñ Tuubaa bu ñu jàppee ne da doon jihaat, bu ñu jàppee ne da doon jihaat, nga xam ne lim am lépp ci jihaat la ko am. Moom lam doon jihaate mooy xam-xam. Benn murit bu werante ci ne Sëñ Tuubaa bind yaa jumlatan moom amut, ñëpp d'accord nañ ci.
Dëgg la de.
Ci biir yaa jumlatan nag inni ujaahidu bil ulumi wa bi tuqaa la ca wax. Man ci xam-xam ak ragal yàlla lay jihaat. Xam-xam boobu mu doon jihaate ak ragal yàlla nag lim na sax fànni xam-xam yi mu doon jihaate. Alxuraan ca la bokk, hadis ca la bokk, tasawuful islaami ca la bokk. Lim na ko zikrun, dafa wax ne ama rimaahi daa njëkk wax ne sax in kaana lil aadaai aslihatun tihi xiifu, in kaana lil aadaai aslihatun biha xiifu fa aslihatu tihi wa ujaahidu. Daa di wax ne nag zikrun wa madaafi'i laati biha an fil ida, sama kënu yi nga xam ne ci lay dàqe samay noon. Wa madaafi'i laati biha an fil ida wa biha yufaariquni anidun qaasidu zikrun xakimun uhkimat ayatuhu mimman yuzahzihu ma yuridul maridu, mooy alquran, mooy kënu gi. Bu dee bànqaas yi, amal furuu fa ashumun qad xuddidat, nee na bu dee fett yi mooy fiq, mooy bànqaas yi. Bu dee tasawuf mooy espion bi nga xam ne moo koy gëstu jël ay xibaar, ndax loolu da daan am ci xare. Ci lislaam bu ñu daan xare ji dañuy yebal ay ndaw yoo xam dañuy gëstu ji ba xam lu xew. Ne ama alladi yatajassasu al asraara li fa tasawufun saafin jalahu amajidu. Amma rimaaxi fal ahadisu allati, bu dee xeej yi mooy hadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom jumtukaay yooyu la yoroon di ci xeex. Ci la amee lim am lépp nag, te wax na ko ci yeneen barab yu wuute. Léegi nag bu ñu demee ba jamono toll foo xam ne nag maanaa ku bëgg a tënku ci xam-xam te liggéeyal ci sëriñ bi, maanaam ñu luñ xam ci lu ñaaw wax la, fu ñu xam ci fu ñaaw dëkkale la, loolu day mel ne kon am na leneen lu judd ci biir yoon wi loo xam ne folklore la, te loolu xeex Sëriñ Tuubaa la gën a nuru. Jumtukaay bi mu doon xeexe moom ku koy xeex day koy xeex jumtukaay boobu day mel ne yow yaa gën a jege xeex Sëriñ Tuubaa. Li tax ma wax lii nag mooy boo xoolee at mii rek, at mii dangay gis ay kàngam yoo xam ne seen dund gépp dañ koo jeexal ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci xam-xam. Te dañuy indi benn fatwa ci xam-xam wax wane ci seen position boo xam ne bu Sëriñ Tuubaa teewoon tey ñoom ñu wax loola, Sëriñ Tuubaa gërëm leen, ndax xam na ne ñii ci xam-xam la ñuy dox. Te loolu mooy doon dëgg. Nga gis koo xam ne ci dégginam ak bëggam day jàpp leneen lu wuuteeg loolu tax mu attaqué ko, di ko saaga, di ko xas, di ko ŋàññi. Def nañ ko ñu baree bari, waaye ñi ñu ko mujjee def rek la mën naa leen a tudd. Sëriñ Mbàkke Abdourahmane ci la bokk. Def na fi benn fatwa boo xam ne lam wax ku xam dara loolay dëgg, lu ñaaw lu nekk wax nañ ko ko ci. Sëriñ Seexuna Abdul Wadud barki démb def na benn fatwa boo xam ne ci xam-xam la wax, lu ñaaw lu nekk wax nañ ko ci ba accusé ko, jàpp ne du murit. Te yàlla seere na ne ñi ma jot a dégg ñëpp ñu di ko accusé, billahi la si laa ilaha illa huwa, ku ko ci ëpp pas-pas sa diggante Sëriñ Tuubaa amut. Te kenn ci ñoom koo xam ne li mu liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci kaw suuf, maanaam ci ak dundam, liggéeyal nga ko Sëriñ Tuubaa amut. Kenn ci ñoom koo xam ne li mu liggéeyal Sëriñ Tuubaa liggéeyal nga ko amut. Ñi naan du murit, ñii di ko saaga, ñii di ko wax lu ñaaw. Te boo xoolee mbooleem ñi attaqué yoonu murit tey bind ci xam-xam di wax loo xam ne au niveau international lay dem, ña koy radd di dajji wax joojee am mbind ma ci ëpp. Ñi nga xam ne dañuy bind loo xam ne fépp ci àdduna bi lay dem di wax ci yoonu murit lu ñaaw ñi di ko gëm, ñay wax lu dajji wax joojee bind ko ñoom it, mbindum Seexuna Abdul Wadoud moo ci ëpp. Fii nag bu yàlla dogalee ngay borom xam-xam boo xam ne da ngay jëf te doo wax, ñu bari mën nañ laa bañ a xam. Bu yàlla dogalee bokkoo ci xëlëf-xëlëf ji di dox ci xam-xam ak nite, ñu bari mën nañ laa weddi. Waaye buñ fab nattukaay yi di ko natt ci ñii fi nekk, bu ma nee ñii fi nekk ci laa keneen ci la, nañuy fab nattukaay yi di ko natt ci Sëriñ Tuubaa ak lim bind. Boo xoolee diggam ak Sëriñ Tuubaa ak digganteem ak li Sëriñ Tuubaa bi na nga xam ne am murit la. Waaye boo bëggee xool sa digganteeg moom yow mi fi nekk nag, da ngay jàpp ne du murit, fekk yow yaa considéré sa bopp Sëriñ Tuubaa te doonoo ko. Loolu mooy problème bi. Ñu baree bari nag ñu ngi koy attaqué te dañoo considéré seen bopp Sëriñ Tuubaa te duñ Sëriñ Tuubaa, jegewuñ ko sax nag. Seexuna nag yàlla yee na ko, moom mbokkum Sëriñ Tuubaa la, jàng na te du gone.
Te défendre na Sëñ Tuubaa fu ne ci àdduna bi. Te ba fii may wax ak yow, attaques yi ñu koy attaqué yàqut ci pas-pasam digg mag Sëñ Tuubaa lu toll ne deedeewee. Boo ëllëgee buñ ko liggéey loo mu liggéey, buñ ko def loo mu def, waaye lépp ci xam-xam rek la koy def. Ñooñu nag buñ demee ba di leen màbb, di leen daj, di favoriser ay gone yu ndaw yoo xam ne ciy caaxaan képp lañ nekk, ñu di leen saaga, lu ne ñu di leen ko wax, lu ne ñu di leen ko def. Loolu te Sëñ Tuubaa moom ci xam-xam la doon xeex, yow nga ñëw di xeex kii jàppale Sëñ Tuubaa, kon yow yaa gën a jege xeex Sëñ Tuubaa yow. Loolu moom bu ma amee message bu may lancé moom mooy maanaam njuddu mu yees mii daal nga xam ne xeex xam-xam ak ñooñ xam-xam mooy seen yitte. Loolu moom nañ xam ne ñoom si xeex Sëñ Tuubaa lañ gën a jege. Mbir yi moom du yëg-yëg boo xam ne noo ko yëgee rek noonu la, déedéet. Diine du noonu, liggéey Sëñ Tuubaa bi du noonu, du ni ñu ko yëgee rek. Ginnaaw lu Sëñ Tuubaa rëdd la, téere yaa ngi fi, mag ñi yaroon a ngi fi. Léegi mbir mi dañ koy àtte ca nam doon jàngalee ak nam doon yare mag ñi. Yow nag sa yëg-yëgu bopp, sa yëg-yëgu bopp la, kenn contre ko, waaye bul force nit ñi ci sa yëg bi, sa yëg bi ci la ñuy dox. Loolu moom mënta nekk moom. Loolu daal mooy message bi nga xam ne maa ngi koy dénk sama bopp ak képp ku bëgg maa ngi la koy dénk. Jërëjëf.